Ni Sénégal bàyyu kenn moomu ko, ñun duñu seetaan, ñun politique yàqu ko. Dafa am ñu fi jaar, ñun am fu nu jaar. Duñu
Yow, asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak santam. Donc maa ngi présenté wu, man maa ngi tudd Nika Jëf. Donc maa ñëw pour présenter li nga xam ne moom mooy single bi ma mujjee génne bu tudd Amul Baay. Amul Baay, pourquoi Amul Baay? Parce que du ñu wax naan Sénégal amul baay, parce que lu ñu wax naan lay Sénégal tey ji, buñ ko waxee, du président rek la ñuy joxoñ, waaye dañuy joxoñ peuple bi. Kon peuple bi, bu ñu waxee Sénégal, moom mooy ki nga xam ne tey ji moom moo war a jël li nga xam ne moom mooy décision wu boppam, moom moo war a, parce que bu ñu xoolee, moom mooy ñi nga xam ne ñooy fal nguur, te ñoom tamit ñooy folli nguur. Kon dafa mel ni tey jii bu ñu demee ba am li nga xam ne tey jii mooy manque de compréhension ci diggante li nga xam ne moom mooy njiit ak waa réew mi, kon loolu dafay wane ni tey jii akasa ni doxalin di politique di doxalee ci biir dëkk bi akasa des naa neex li nga xam ne moom mooy peuple bi. Waaw, moom la ñuy wax ci sound bi. Boo déggee refrain bi, ci loolu la ñuy waxtaan, di wax ni Sénégal bàyyi kenn moomu ko, parce que kenn moomu ko ku dul peuple bi. Kon képp koo xam ni toog na tamit ki nga xam ni moom mooy ci bopp réew mi tamit, lépp lu muy mën a def rek, du def leen lu dul li nga xam ne mooy lu neex réewam, parce que bu fekkee loolu dafay wuteeg ak li nga xam ne mooy bëgg-bëgg président bi ak lu neex président bi, loolu te sans waxtaan amul rek, lu muy indi moom mooy akasa dafay indi ay lu muy yàq day bëri, maanaam ay malentendu dafay am, tu vois, luy di jëm ci nguur gi ak li nga xam ni tey ji moom mooy peuple bi. Te bu ñu xoolee Sénégal ci at yi nga xam ni tey ji moom mooy at yu ñu weesu, par exemple booy xool élection, chaque élection bu amee wala bu kenn buggee bañ a changer mandat am, wala bu ku sa mandat jeex, chaque jour ñu am le même problème. Waaw, le même problème gis nañ ko fi ci diggante Abdou Diouf ak Ablaye Wade, ci diggante Ablaye Wade ak Macky Sall. Tey ñu gisaat ko ci ki nga xam ne moom mooy Macky Sall ak Sonko. Te booy xool ñëpp, seen intention moom mooy defar dëkk bi, wala seen intention moom mooy jëlee dëkk bi fu mu nekk, yóbbu ko fenn foo xam ne ak saa ci condition yoo xam ne dina mën a arranger ñi nga xam ne moom mooy population Sénégal. Kon loolu nag bu amee, dafay jar yenn saa yi ki nga xam ne moom mooy président wala ki nga xam ne mooy njiitu réew mi di waxtaan ak li nga xam ne moom mooy peuple bi ci condition moom yoo xam ne de vie, càmbar condition de vie bi nga xam ne moom la peuple bi dund, xool ci yan anam lay dund, ba xam mi ngi jëm kanam wala mi ngi dellu ginnaaw. Waaw, ci loolu nag, des fois manque de compréhension bu amee nag, moom mooy waral des fois li nga xam ne moom mooy problème de jokko wala problème de communication li nga xam ne moom mooy nguur ak peuple bi. Parce que tey dafa mel ne, comme ni ñu koy waxee rek, dañ koy répété waat, dafa mel ne nguur ak peuple dafa mel ne borom kër ak ki nga xam ne moom mooy njaboot gi nga xam ne moom moo nekk ci biir kër gi. Parce que décision bi nekkul ni ak saa ki nga xam ne mooy njiitu kër gi rek moom moo war a jël décision bi nga xam ne tey ji moom la bëgg a doxalee dëkk bi sans ci mu waxtaan ci ñi nga xam ne ak moom mooy peuple bi. Kon tey ji booy xool lu am problème yu am yu bëri, dafay soqeekoo ci diggante manque de compréhension, wala lu ñu koy mën a waxee mooy ñàkk waxtaan, président bi bañ a jël décision bi nga xam ni moom rek la war a jël, tu vois. Ma ñëw ci premier couplet bi di wax ni foofu booy xool daanaka joxoñu ñu rek nguur gi, waaye dañuy joxoñ ñun suñu bopp. Waaw, en tant que population, en tant que patriote, en tant que doomu réew mi. Waaw, parce que dañuy fàttaliku ba ma nekkee xale, benn jour damay doxantu ci mbedd Médina yi, am fenn fu ñu bind ne mu ne: "Bul laaj li sa dëkk war a defal, waaye yow loo mën a defal pour sa dëkk." Kon defe naa mu nekk benn concept de vie boo xam ne kenn ku ci nekk ci ñun, bu fekkee am na mentalité boobu, am na concept de vie boobu, defe naa defar dëkk bi mooy gën a yomb que ñu ci xaar ñeneen yeneen loxo jóge bitim réew Ñëw di ñu defaral suñu dëkk. Kon mu mel ni kon ñun amuñu gis-gis ci dëkk bi pour defar ko. Ci ñun la des, ñun ñi nga xam ne ñooy population bi. Moom la ñuy wax naan ne bëgguñu toog chaque jour di xaar ay décisions yu jóge feneen, ñuy doog a appliquer décision yooyu. Waaye ki nga xam ne moom mooy peuple bi am droit, am démocratie ci sa biir réew. Donc décision bi nga xam ne moom nga bëggee sa réew mën a doxee rek, kooku mi ngi dépendre, nu ñu koy waxatee ci, mi ngi dépendre ci peuple bi, que ni moom dëkkam nan la bëgg mu doxee. Bu fekkee gis na loo xam ne yanul maanaa la, ku ci nekk moom mooy càmbar boppam, xam moom da ci am part de responsabilité li nga xam ne moom mooy ci biir dëkk bi. Kon donc loolu la ñu waxtaanee ci birim couple, ci premier couplet bi, di wax naan des fois ñu topp ci coowu coowu Macky, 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 ba fàttali gën a duuf ci nag mi, muy saagante ndey biir télévision, di werante, ku nekk bëgg a am raison, ni média bu nekk ne nawetaan te ñooy xambe ay biir numbelaan ñi ko jiite doon yi doomi roo fàtte ëllëg suñuy doomee raam. Parce que tey jii lu tax ñu point boobu ñu joxoon ci ñi nga xam ne moom mooy média bi, parce que tey jii ñoom ñooy wane li nga xam ni tey jii dafa bokk ci li nga xam ne moom mooy éducation wu dëkk bi. Parce que koo xam ni tey jii fu mu tourné di ci suba ba ngoon jàkkaarloog ay image, ñi koy wan ay image, même bu nekkul dëgg sax, image yooyu tey jii mun na dem ba nekk li nga xam ne mooy dëgg ci moom. Kon donc am na beneen influence boo xam ne moom lay def ci li nga xam ne moom mooy population bi. Kon nag li nga xam ne mooy média moom tamit daf ci am benn part de responsabilité, da ci am benn part de responsabilité bu rëy, parce que lépp loo xam ne ci éducation la rek, moom am na ci cër, parce que mooy kiy wane, moom mooy kàddam tamit, moom mooy li nga xam ne moom la ñuy dégg. Kon donc bu fekkee éducation bi tamit ci biir dëkk bi, comme ni ñu ko waxee, en tant que patriote, bu fekkee da nga nekk média, nekk ci benn dëkk, en tant que patriote, yow sa position xam nga ko. Kon nekkul loo xam ni lu kenn nit war a wax ki nga xam ne mooy média bi, lan mooy position par rapport ak peuple bu mu nekk moom. Kon defar ak saa da ci am part de responsabilité, yàq tamit da ci am part de responsabilité. Moom la ñuy expliquer ci premier couplet bi.
Bàyyi kenn moomu ko, dunu seetaan Macky yàqu ko. Dafa am ñu fi jaar, am fu mu jaar. Ñun dunu seetaan Sonko yàqu ko.
Waaw, lu tax ci biir refrain bi ñu si ñëw di rappelé waat lan moo tax ñu ne duñu seetaan Macky yàqu ko, duñu seetaan tamit Sonko yàqu ko. Kon tey ji booy xool événement yi fi am yëpp, defe naa Yàlla dogal na ci ñaar ñooñu la juddoo. Ndax lan? Ndax bëgg a jiite réew. Ndax lan? Ndax bëgg a defar réew. Ndax lan? Ndax bëgg a yóbbu Sénégal mu dem ci kanam. Donc pour man, sama point de vue moom mooy bu fekkee da nga nekk président, nga ne da nga bëgg sa réew, wala nga nekk njiit di xeex pour yóbbu sa réew ci anam bi nga xam ne moom mooy anam bu gën a yell ak population bi war ko dund. Kon donc ku ci nekk war na bàyyi xel ni que ni réew mi sa réew la, waaw.
Ñun duñu seetaan.
En tant que patriote, en tant que doomu réew mi, kon donc ku ci nekk daf ci am benn part de responsabilité. Nekkul rek loo xam ne tey jii ak saa pour bëgg nguur rek war nañ ci tuur bakken, wala pour defar réew war nga ci wàññi ay bakken. Je ne pense pas, parce que tey jii bu ñu waxee, comme ni ñu ko waxee suñu édition yu njëkk yi, moom mooy ay ndaw bu leen sacrifier, moom mooy sacrifier réew, parce que xam ne ni ndaw moom mooy doole nation, moom mooy doole réew, waaw. Kon donc mu nekk benn sound boo xam ni dañ ciy ñaax ñëpp, dañ ciy ñaax sama bopp, dañ ci ñaax képp koo xam ni ci doomu réew mi nga, di ci ñaax tamit ci nga xam ne moom mooy sunu njiit yi, que ni ak ñu xoolaat seen toogaay, di diisoo bu baax ak askan bi. Waaw, di bàyyi bu bel bu baax askan bi. Bu fekkee da nga nekk njiit, bu fekkee da nga fàtte li la fal rek ak sa
Sagante ndey.
Moom mooy ñàkk xam fi nga xam ne fa nga bëgg a jëmale li nga xam ne moom mooy réew mi ak liggéey bi nga xam ne moom nga bëgg a def ci biir réew mi.
Kon xam naa dañ koy dagg foofu sunu première édition bi, waxtaan ci nga xam ne moom mooy single bi. Xam naa dinañ leen jox ndaje ci fan yi di ñëw, incha Allah, gën a yaatal ci sound bi, ci waxtaan ci li nga xam ne moom mooy deuxième couplet bi. Kon di leen fàttali que ni projet bi génn na, donc single bi génn na, donc mi ngi ci plateforme yëpp. Waaw, ñu ko produire di Carbone 14 One Voice Sound. Di leen jox daje, xam naa ba fan yi néew. Man la woon Nigga Chef am maaw.
Ni Sénégal bàyyu kenn moomu ko, dunu seetaan Macky yàqu ko. Dafa am ñu fi jaar, am fu mu jaar. Ñun dunu seetaan Sonko yàqu ko. Ku seytaane ngemb.